Fédération nationale des maîtres coraniques du Sénégal, seen banqaas bi féete ci diwaanu Thiès, yëkkati nañu seen kàddu gannaaw am ndaje mu ñu amal di laaj autorité yi ndax daara yi dañoo bokkul ci ubbite gi ñuy waajal ci 2 fan ci weeru juin bi ñuy dëgmal la.
Nguur gi xëy na comme jël na dogal ni daara yi war nañoo, école yi war nañoo tijjiwaat le 2, ñuy ñaan tamit ni mu bàyyiwaat sëriñ daara yi, daara yi nga xamante ne externe la woon, ñu doon jàng alxuraan, doon wàcc di ñibbi seen kër. Ñooñu tamit fi na nii, depuis bi mbas mi amee ba léegi, ñu ngi leen tëj seen kër yi, jànguñu. Sëriñ daara yi amuñu lu ñu amu, ñooñu yoroon daara yi amuñu lu ñu jàpp, defuñu dara. Ñooñu tamit ñu wax ci seen mbir, bàyyiwaat leen ñu continuer seen njàng. Ñooñu tamit ñu ngi koy ñaan gouvernement bi, ndax bu ñu sañoon daal, wax dëgg Yàlla, le 2 bi ndongo daara tamit delluwaat ci daara yi, ndax toogaay bi yàgg na ci ñoom lool. Ñu moo ànd ak nag lépp loo xam yëpp orientation yoo xamante ni gouvernement bi joxe na ko pour ñu respecté ko, waaye nañu continuer waat jàngat. Bu ñu sañoon ñu jàppale na ci loolu.
Mu doon taxawaay boo xamante ni kii di maire Alioune Sow, di maire bu commune bu Thiès Ouest, rafetlu na ko, ndax moom dafa jàpp ni moom ay njabootam ci internat yi la leen dugal, te booba ak léegi ci ubbiteeg l'école gi dégguñu ci ñu wax ci lenn.
Xale yi ñuy jooy seen naqar ay Sénégalais lañu. Gisuma tey ay Sénégalais def option, ñii ni français la ñu bëgg a jàng, ñii ni ñoom seeni doom dañ leen bëgg a yóbbu ñu jàngi daara. Tey mu am discrimination. Boo demee ba ci nomenclature budgétaire yi, maanaam boo bëggee sax def orientation pour appuyer daara yi, dañ lay delluwaat say kii, mel na comme y a deux types d'enfants au Sénégal, alors que benn lañ. Option bi nag mooy am na ci ñoo xam ne tey ci daara lañ jógee, suñu sañoon seeni doom te rëccuwuñu ko, te suñu sañoon seeni doom ci loolu la ñuy dem. Donc ñun tey bu ñu jiitalee, waxuñu woon ni da ngeen di jiite xale sàngam, beddi xale sàngam. Ñëpp suñu ay doom lañ. Comme ni ñuy waxee, le père de la nation, nation bi ñëpp ñoo ci bokk. Tey lii ñuy, parce que ñun tey école française jàng nañu ko, mais dañu def option jël suñu doom yóbbu daara. Man samay doom daara laa leen interné. Mais tey su ma gisee loolu, dafay mel ni comme ñun amuñu droit choisir fan la suñuy doom di jànge. Te it ëpp na ci réew muñ naan 95 % de musulmans ñoo ci nekk, ñuy sentir que daara lañ leen agressé. Man nag ci interpellation bi bëggoon naa del si tuuti ci waxi Sëñ Muntaxa Mbàkke ci événement ba xewoon Louga, mu ne la ñëpp xëy dem toogaanu ko. Verdict bi nag ci lay basé wu pour seet ndagam dañuy woote Touba, ñëpp daje fi, ñu def conclave, seet maintenant taxawalu daara ci dëkk bi. Je crois que jot na nag, te bu ko wootee, man ak sama morom ak yeneen kilifa yi nga xam ne jàpp nañ ni li ñu yor Yàlla ñu ko jox te moo koy jël, danañ dem bokk ci conclave yooyu, lu ñu ci fekk muy noonu.
Ñoom nag ñi ngi ñaawlu bu baax a baax nii nga xamante ni noonu la autorité yi taxawee ci mel ni kuy def xàjji ak seen ci xale yi Sénégal.
Ministre bi nga xamante ni moom moo yor wàllu protection de l'enfant, ndax itam jot na sëkk ñu artu ko, ndax suba ak ngoon mi ngi jël ay dogal yoo xamante ni jëme ko ci daara yi. Mu nekk dogal yoo xamante ni yaakaar naa képp koo xamante ni diina ñor na la, boo ko dégg da ko rafetlu. Dogal yooyu bokk ci ay dogal yoo xamante ni mi ngi koy jël pour tas ay daara, maanaam jële fi ay daara ci ville yi, surtout ay Dakar, Thiès ak régions yi bëri bëri bëri. Ba yaakaar naa sax am na daara yu ñu commencé yóbbu. Dogal loolu nag la ñuy ñaan kilifa yi nga xamante ni ñoo ŋànk réew mi ñu artu ko ci loolu. Sëriñ daara yi nañ leen jàppale, ndax itam am nañ àq ci réew mi ak ay yelleef comme ni ko ñëpp amee. Waaye bu demee ba nga xamante ni tey suba ngoon ñu ngi woo ay sëriñ daara di leen laaj ay laaj yoo xamante ni mel ni sëriñ daara bi dafa def ay crime, dafa def yu garaaw yoo xamante ni xëy na nekkul di dëppoo ak lu réew mi laaj, wala loo xamante ni dafa violé loi réew mi ci, te dara taxul ñu def ko lu dul mi ngi toog ci daaraam di jàngale alxuraan. Loolu ñun ñu ngi koy ñaawlu. Waaye bokk na ci tamit film yi nga xamante ni ñu ngi koy suyee suba ngoon, muy film yoo xamante ni képp ko seetaan da ngay xam ne film yi dafay diaboliser daara, dafay ñaawal deru daara. Te itam yemunu ci loolu, waaye di génn ay image yoo xamante ni ñu ngi koy génne suba ngoon jëme ko ci daara yi. Mu nekk image yoo xamante ni képp ko gis du ko rafetlu. Te loolu lépp ñu ngi koy def ngir décourager loo nit ñi ci daara yi. Bu defee loolu tax na nag ñuy ñaan kilifa yi ñu artu ci loolu, ndax fédération bi moom jël na ab dogal ci loolu au niveau national. Mën naa wax ni 14 régions yëpp ànd nañu ak département yi, muy 45 départements yi, fu ci nekk bureau ya fa nekk, pour ànd pour dénoncer loolu, ànd tamit pour xeex loolu pour mu jóge ci réew mi, ndax réew mi yaakaar naa ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon ku ci nekk war nañ la bàyyi ki nga xamante ni moo bëgg a am nga droit jàng la la neex. Kon nañu bàyyi daara yi.
Tey lii ñuy wax, li ma ci njëkk a ñaawlu avant ñuy wax li xew mooy télévision yi. Da ngay gis ñu jiital autorité administration territoriale, ñuy dugg ci daara yi, te suñu duggee dañuy dem comme sa ba sama kër man ak kër feneen fa ca tilim la ñuy jël photo ko, génnee ko ne xale yi ci condition yi lañ nekk. Bu ngeen nekkoon ci panal sax duñ ko wane, dañuy dem seet fosse bu toj wala miir bi waaj a màbb, ñu filmer ko, wane ko ne xale yi lii la. Ba pare jiital police, jiital gendarmerie, di jël xale yi dugal ci ay car. Loolu dafa ñaaw. Même bu doon dañ koy def, c'est-à-dire agression la ci bët, ñuy jël xale yi di leen transférer noonu. Nañ ko def sax sans bañ ko wane télévision. Maanaam tey dafa mel ne compétition la pour kenn ku ci nekk di wane ni man de tëj naa daara, dugal naa xale yi ci car, yóbbu naa leen. Boo xoolee les dernières communications, dafa mel ne acharnement la ci daara yi, mel na daara yi ñoo fi indi Covid 19 bi, mel na daara yi ñoo koy épandre, alors que c'est pas ça. Tey boo xoolee touche bi ñuy laal, Yàlla def na sutura ba bañ ca limee benn taalibe ñaarul. Tey nañ ñu wax daara jiñ ci jëloon confiné leen fii à Thiès, keneen amu ci feebar bi. Benn xale ba ñu waxoon génn na, alors que contamination communautaire mu ngi yokk te xale yi duñ ci dara parce que génnatuñu. Ma jàpp ni xale bi ngay jël yàpp daara ci car, fay 300 000 car ba mu yóbbu leen ba Fuuta, génnewu leen Sénégal nag, parce que xale Sénégal ngay jëlee Thiès delloo ko Fuuta, te Fuuta ci biir Sénégal la bokk, fay ci 300 000, 300 000 boo ko joxoon daara ji, xale yi toog bañ a génn. Mais je crois ñu réorganiser waat, nit ñi jóg wax, ñu xeex daara dellu, c'est-à-dire occuper place bi mu mérité dans le Sénégal. Loolu laa vraiment moo tax bi ñu ñëwee ñu dalal leen en tant que autorité locale, parce que nag su ñun la ñu bokk te ñun démembrement état la ñu. Su ñuy wax dañoo war a wax au nom même de l' état. Mais li xew actuellement dans ce pays, il y a un acharnement de même au niveau de la communication. Daara yi, daara yi, oustaz, daara yi, exploitation bi, mais ñi fi exploité xale bëri na te du daara yi.
Loolu lépp nag tax ñi nga xamante ni ñooy maître coranique yi di sëriñu daara yi di xamle ni fi ñu toll nii taxaw nañu ngir nag xeex li nga xamante ni mooy seen àq ak seen yelleef, te lépp lu xeex boobulee laaj ngir ñu jot seen àq ak seen yelleef duñ ci dellu ginnaaw.
Benn mag daf ma wax ni Malick, ma ni ko ah, mu ni bi ko seetee en tant que au niveau fédération, mu ni bépp gouvernement bu jóg di xeex daara, gouvernement bu ñàkk sens la. Sëriñ daara yi nag waxtaan si ziyaara nañ kilifa yi diine yi, kilifa yi jox nañu ay ndénkaane, jox nañu sax ay dog yoo xamante ni ñu ngi koy def ci képp koo xamante ni yaa ngi jóg ci xeex daara. Yàlla nasaxal say mbir ci zahir ak ci baatin, ndax jot na sëkk ñu bàyyi daara yi comme ni nga xamante ni noonu la daara yi nekke woon, ndax daara dafa am cislaay bu rëy, dafa am cislaay bu dëgër fii ci Sénégal. Bari na loo xamante ni tey daara produire na ko ci ay personnalité. Man naa wax ni amul benn système booy dem fekk ñu produire lu mel noonu, ndax système boo xamante ni moo produire ku mel ni Serigne Touba, ku mel ni Seydi Hadji Malick ak kilifa yu tedd yi. Dem na ba ci sax wàllu économie Sénégal, bari na ay kilifa yoo ciy dégg daara moo doon produire. Kon jot na sëkk ñu bàyyi daara yi, may leen ñu ànd ak seen liberté, li nga xamante ni mooy seen bëgg-bëgg ak seen liggéey, ñu mën ko def comme nam waree.